Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ci ngénte Pawlish Mbaye tey, yan témoignage nga def?
Damay am contentement bu baax parce que wax dëgg Yàlla, Pawlish sama doom la. Ginnaaw doom ji nag dafa nekk sama xarit ba pare dégg ma. Pawlish daanaka ñëpp la. Te loolu c'est pas évident. Liggéeyalu ma Yàlla suñu borom wala ma liggéey ko loo xamante ne jar na mu jox ma donc def naa wóllëre ak reconnaissance rek moo tax lii am lii yëpp am. Ah, mu nekk xale bu nangu, xale bu dégg nit. Pawlish, mise à part li muy joué nii yëpp, nit ku ko xamante ne nit ku baax la. Waaw, te daf maa bëgg lool sax. Donc damay am satisfaction déployer comme yaa ngi koy defal ñeneen ñu bokkul ak moom. Donc ki la gën a jege gën cee bu dëgg. Donc noonu rek la demee. Wax dëgg Yàlla, defuma ko ku ma ko war a defal.
Ci lu yaay ni mu fooree, fan nga jaar ak Pawlish ba mu ne la Bijou mooy sama yaay la?
Dëggu rek ak nekk ak ñoom ci li nga xamante ne moom mooy yoon.
Ak Pawlish ni mu naqaree canaliser nga.
Non, du nit koo xamante ne dafa naqaree canaliser. Mën na nekk peut-être ci rôle bi muy joué par rapport ak seen, parce que yow ku ne Bijou dafa timide, da nga naan du dëgg xam voilà. Donc noonu la demee rek. Ci Pawlish Mbaye dafa naqaree canaliser, mais am na beneen Bijou bu bokkul ak Ablaye Mbaye ba bi nga xamante ne moom mooy xale bi nga xam ne moom la Bijou xam. Du dëgg. Sant Yàlla, sant Yàlla, parce que c'était pas évident. Du dëgg. Waaw, parce que xale la boo xamante ne wax dëgg Yàlla, xale bu am jom, am jom, day def ba def loo xamante ne sax mënu ko. Waaye nag ndokk bi nga xamante ne Yàlla boole na ko soxna soo xam ne da koy comprendre et puis bëgg na ko ci li nga xamante ne mooy ni ko nit ñi xamee, parce que man maay jabar Pawlish rek yombul. Dëgg. Donc Pawlish xam nga ne ute nag soxnaam, ndax gis nga ni soxnaam effacé, ni mu yaroo, ah Jaara, loo ko santul rek wala loo ko waxul rek xamu ko. Donc muy jigéen joo xamante ne jigéen ju ñu yar suñu ko war a yar, jigéen ju baax, ay mbokkam baax ko bëgg de, yaayam baax, ay nijaayam baax. Donc baax ci ñu baax moo tax mu jël taxale ko Pawlish Mbaye. Donc bu ñu xooloon Pawlish Mbaye mi nga xamante ne moom moo nekk ci milieu médiatique bi moom ak yu ni mel, ku ko may sa doom da nga naan lu tax. Waaye Ablaye Mbaye bi nga xam ne ñoom moom la ñu may seen doom, xam nañ ne xale bu am jom, xale bu bëgg lu baax, parce que amul benn morom boo xamante ne yaa ngi jël ci sama dóor bi ci kii, te wax dëgg Yàlla mi ngi teg Jaara fi ñu ko war a teg. Donc ñu ngi sant Yàlla, def na li nga xamante ne moom la war ci digganteem ay mbokkam ak digganteem ñi nga xamante ne ñoom la ko Yàlla boole, muy ay mbokki soxnaam. Donc dañuy sant Yàlla rek, lu gën a ñaaxaat mu nekk ci nga xamante ne mooy yoon bi mu nekk.
D'accord. Parlons peut-être un peu de l'actualité qui se passe sur la toile, la guerre des animateurs, Abba Cheikh Sarr, boo ci amee loo ci wax. Est-ce que un animateur war na def loolu?
Non, j'ai pas suivi. Wallahi azim.
Cheikh Sarr nee na mooy bàyyi animateur yi, Abba ne ko doo sama papa.
Non, franchement pas, j'ai pas suivi.
Est-ce que tu penses que ni en tant que des ténors ci seen structure yi nekk war nañ def yooyu?
J'ai pas, non seulement j'ai pas suivi, et je préfère ne pas gérer le détail parce que maay seen yaay. Donc yooyu yëpp déranger wu
Loolu, est-ce que am na lu mu leen apporté seen carrière?
Non, question de ay apporté ak yu ni mel. Ah, gis ngeen sama xarit baa ngi nii, moom laa leen wax léegi, mooy yaayu Jaar. Khadija, may ko mu toog noonu, après ma kay toog kay kay, dama am lu may lay wax nii sax bu ma pare. Du
Amul lu mu leen di apporté seen carrière?
Non, moi je préfère ne pas en parler. Parce que non seulement c'est pas le moment, et puis j'ai pas suivi. Lu ma si wax naa fekk laay doon. Du dëgg. Lu ma si wax naa fekk laay doon. Et puis man j'ai pas peur de dire les choses telles qu'elles sont. Comme j'ai pas suivi et que j'avais pas le temps. Fan yii yëpp dafa am ci lu ma nekkoon, te li ma nekkoon mooy li nga xamante ne mooy sama feebaru papa ji nga xamante ne dem na récemment. Donc du coup, wallahi azim, dama wax sama akulaay taala, j'ai pas suivi. Du ma ci mën a wax dara wala du ma ci mën a sori.
Nooy cumuler entre nekk ci bànneex ak nekk ci naqar? Tey yaa ngi ci naqar, yaa ngi ci bànneex kër Pawlish, mais de l'autre côté ci kër Papa Gaston naqar nga koy dundee. Donc Bijou naka lay surmonter loolu?
Damay sant Yàlla parce que at mi def naa ne bu ma reetaanee sax war naa jaaxal nit ñi. Sant Yàlla suñu borom la. Su dëgg. Man, mon père est décédé au mois d'août. Après Moumi, ah, après Kiné, après sama yaay, ah, après Père Gaston. Donc sant Yàlla. Ce que j'ai subi cette année, sant Yàlla.
Yàlla suñu borom mooy ki nga xamante ne moom moo mën dëgg, moo leen soxla, moo leen bëgg, du ma xëccoo ak moom et que la vie continue ba moo leen di fekk li leen fi yóbbu, li leen yóbbu. Wax dëgg Yàlla, duñu fi bàyyi.
Père Gaston, loo mujj déggante moom?
Lu ma mujj dégganteeg moom du lu ma dégg, mais lu ma dund ak moom parce que dimanche bu jot ñooy reerandoo. Waaw, te loolu lu ñu gisee woon la. Comme dafa tawat, da ngay dem nekk ak moom ah ba ni nga xamante ne moom mooy 2 fan. Comme ni ñu koy waxee sax, bokk naa ci ñi ko mujjee gis daanaka. Sant Yàlla, ah sant Yàlla, parce que man des gens qui m'est proche, wax dëgg Yàlla, du ma bëgg di wax ci ñoom. Maa ngi koy wax à chaque fois, du ma damay bëgg li nga xamante ne moom warloo sama diggante ak sama borom ak ñoom ma nekk ci. Je préfère pas di wax ci ñoom, waaye ku ne dine Bijou ak Gaston, wax dëgg Yàlla, du ma nit di expliquer du Sénégal kenn dootu di, parce que tey jii bu ñu ma xamee ba may nekk à travers la télé, c'est Gaston. Tous mes contrats, lépp lépp lépp, Gaston moom yëpp moo ko waxtaanee yëpp, fépp fu ma mën di nekk ci télé mooy dem toog wax. Donc sant Yàlla suñu borom di ko Yàlla jëlee ci ay anam yoo xamante ni dëgg Yàlla yu taw féexe, ñu ngi sant Yàlla suñu borom, c'est pas évident. Donc bu la Yàlla dimbalee nga bokk ci moment yooyu, da ngay am taw féexe.
Ban observation nga am ci retour Wally Vogue, surtout deux dates yi nga xam ne ñu bëri dañ ne fiasco dafa am? Bijou am na expérience bu mag ci événementiel. Est-ce que loolu nga gis, wala est-ce que Wally date yi ni mu ko jëlee, il a mal choisi def date yooyu noonu? Parce que deux dernières soirées yëpp ñu bëri ne nañ dafa fiasco. Est-ce que am nga ci observation?
Mais tey ngénte
Li ma la woon nii, parce que am la dafa jafe, Bijou nag, xaaral, yow am la dafa jafe.
Am ma bu jafee tamit, parce que loolu moom nga xamante ne ci laay nekk.
Waaw, wax ma ci tuuti. Waaw, wax ma ci.
Je vais pas parler si loo xamante ne du actualité encore une fois. Comprendre dañu nekk ci naka lañ koy waxatee, ci ngénte.
Mais noo ko gisee wala ban jàngat nga ci am?
Non, du ma si wax. Xam nga lu tax du ma si wax? Parce que on tend vers et que ñu ngi liggéey. Moo tax j'ai pas de mot à dire si loolu.
Ci loolu quoi. Ok, Pawlish, Wally.
Ne déggoo ñuy wax bi maar maas maar maas.
Waaw, moo tax man la, man kay bëggoon nga wax lépp benn yoon la, xam naa doo waxaat, doo ci wax. D'accord. Pawlish et Wally Ballago Seck, y a quelque chose dedans wala?
Maa ngi nii toog et man c'est Wally.
Wally en personne, je veux dire.
J'ai dit man c'est Wally.
Mais Bijou, tu n'es pas Wally.
Ok.
Wally en personne laa wax.
Wally mi ngi nii toog. Su lépp lu ma defal Pawlish Mbaye, c'est grâce à Wally Seck.
Tu trouves pas que ni am na
Pawlish Mbaye.
Ndeysaan, déggal loolu.
Dégguma.
Man ndeyu Wally Seck, man mii toog, lépp lu ma defal Pawlish Mbaye, Wally Seck. Ku ma présenté, ku tax ma xam Pawlish?
Wally.
Kon lépp lu ma ko defal Wally.
Déggal loolu.
Pourquoi ñu bëgg à chaque fois Wally def lépp? Tey jii nit ki boo nekkee ak moom nga war koo jariñ, war ngaa fexe ba ñi nga xam ne mënuñu jot ci moom wala mënutuñoo jot ci ñoom, nga fexe ba def seen diggante ñu nekk. Bijou link la nekk ci Wally ak ñeneen, mais Wally il peut pas satisfaire tout le monde. Nit la boo xamante ne il a besoin de satisfaction.
Waaw.
Tey 50 mën na nekk garde du corps Wally Seck, mais am na benn instant boo xam ne Wally mënul def leen, Bijou jege na Wally, mën na ko def, lan lay hésiter? Loolooy tisser relation bu baax, loolooy nit ki nga am ay nit yu baax ci nit.
Tu penses pas que les propos de Wally n'ont pas, les propos de Pawlish n'ont pas plu à Wally, moo tax yenn yi am?
Pawlish Mbaye li muy wax bu ma naqari woon, man mii du ngeen.
Wally la personne.
Wally laa gën a bëgg ko Pawlish, déggoo ma de, parce que moom laa bokkal, mooy sama deret.
Bijou, Pawlish li ñuy wax Wally yenn saa day xaw a
Waaw, déggu leen li ma wax de. Li ma wax dama ne tey lépp lu ma defal Pawlish wala lépp lu ma mel ak Pawlish Mbaye, Wally Seck la. Propos yooyu laa la wax, bu doon lu naqari Wally la, man Bijou Ngoné du ngeen ma fi gis. Wally ma gënal Pawlish. Xanaa li ma wax dafa leer, parce que moom laa bokkal, mooy sama deret. Bu ne simila ak saala, maa moom ñooy daw ànd.
Donc tey mën nañ fi xaar Wally wala daf la yabal, yow la yabal pour?
Man mii bu ngeen ma fi gisee, gis ngeen Wally. Yéen nag lu ngeen gis ci lu négatif rek, yéen a ko gis. Nit nag moom du lépp ngay mën a wax, parce que tey bu ma fi ñëwul woon du ngeen taafantoo, te bu ngeen ma gisee ber dëju Père Gaston, mën ngeen ne am na lu tax, alors que dara du am. Te tey jii Père Gaston mel na ci Bijou noo xamante ne déggoo li ma la wax, ni ma mel ci Pawlish Mbaye noonu la mel ci man.
Mais Bijou.
Tey xew mënoon naa bañ a am.
Mais Bijou. Bijou, buñ doon laaj Pawlish, laaj ko ñaari personnes yu la gën a marqué, dina ne Bijou Ngoné ak Wally Léegi bu ñu gisee doom ji nga xam ne Pawlish tuddee na ko Seydina am ci mbindeef.
Wally Seck, amul leneen. Wally Seck ñaar turandoo la Bu tuddee Bijou, tuddeewul Wally.
Mais yaayu Wally la tuddee doom.
Donc loolu xaar tur Bi mu tuddee ko Wally.
Déggu li ma wax de, Seydina Mouhamed la bëgg. Pawlish Mbaye bu ngeen ko bàyyi woon doom yi, déggu li ma wax de, ñaar ñëpp dorom a ngi nii, Bijou Ngoné la koy tuddee.
Est-ce que du loolu réeroo bu mu réeroo?
Dafa ne day def Bijou Ngoné bu góor ak Bijou Ngoné bu jigéen. Ma ne ko mukk ci kër àddina, Seydina Mouhamed lañu bëgg, moom nga bëgg. Te ci laa jóge ci 40 jours yi ma la koy ñaan di la ko dagaan ci Makka gi nga xamante ne jóge naa ko, tuddee ko Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Te du ma ko bëgg, loolu la def. Waaye amul problème turandoo de sama waa ji mënut sax compter yi ñu ko tuddee.
Waaye nag buñ la fekkee du ñàkk ñu laaj la ci sa digganteeg sunu papa Gaston mi nga xamante ni moo génn àdduna. Mu doonoon nit koo xamante ni seede ñu dégg ci moom démb yëpp mooy nit ku dëggu la, nit ku sincère la, nit koo xamante ni lim daan def te nit ñi du ko yëg sax moo ëpp li muy def nit ñi di ko yëg. Bi nga yëgee nouvelle bi, naka nga ko dundee?
Sant Yàlla, sant Yàlla, tëddaay bi dafa yàgg. Waaw, sant Yàlla, tëddaay bi dafa yàgg. Donc dañuy sant Yàlla suñu borom bi ñu boolee ci ñi nga xamante ne bokk nañ ci ñu mujj ak moom laata muy génn àdduna. Donc dañuy sant Yàlla suñu borom bu baax a baax ci loolu. Ndax Père Gaston moom, ku ne xam na ne tey jii bu ñu toogee bay téye micro wala nit ñi gis ñu sax, c'est grâce à moom. Donc Père Gaston, 50 % ci li Bijou Ngoné doon nit lépp moom la. Donc dafa di mënta ñàkk Pawlish Mbaye li nga xamante ne moom moo am rek. Waaye wax dëgg Yàlla, at mi moom dund nañ ci naqar yoo xamante ne moom dañ ciy sant Yàlla suñu borom rek. Suñu borom moom bu soxlaa jaam ñëpp ñàkk. Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que nit dina toll ci feebar foo xamante ne moom da nga koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko tawféex. Waaw, te foofu la ñu tolloon ak moom.
Nit koo xamante ni li Sénégalais yi wax ci moom, seede yi ak kàddu yi nga xamante ni moom nga yëkkati, nga ni def na lu baree baree bare ci sa jëmm ji, vu que li fi jot a jaar bari na, métti yi bari na lool, mais lan ngay dénkaan njaboot gi nga xamante ni moom la fi bàyyi, Makan jiite leen?
Ñu ngi ci woon, ñu ngi ci woon. Père, xam nga nag jafe na ci kilifa yi ni mu mel moom, jafe na ci kilifa yu bari ñu mel noonu. Waaw, moom du kilifa goo xamante ne dañ koy dab di ñan kenn jiitu ko ci njabootam. Waaw, ñun li ñuy nar a li ñu nar a li ñuy jooy mooy ñàkk bi ak vide bi, parce que ñun lu ci bari man su ma amee yenn bu ñuy wax naan Bijou mën na maa lijjantil nangam, c'est grâce à Père Gaston, parce que nit ku lay gàddu di la yóbbu ci place par place, kooku placé na la ba pare. Donc wax dëgg Yàlla, te loolu defoon na ko ak def na ko muy daanaka est-ce que du Makan moo mujj ci ñi mu ko defaral. Waaw, Makan moo mujj ci ñi mu ko defal, parce que du ñoom kese ñoo ñàkk, Sénégal ñëpp a ñàkk. Te balaa ñu koy xam ci kanam, xam nga nit moom booy dund du ñu xam. Waaw, tant que làquwoo du ñu xam li nga xamante ne moom mooy li nga doon def ci lu baax. Mais Père Gaston moom defe naa kenn jiitu ko ci njabootam. Waaw, te lépp lu ko warloog njabootam rek mi ngi ci woon. Ndax Père, wax dëgg Yàlla, man mi nga xamante ne sax démb ak tey su ma toogee wet sax damay dégluwaat suñu ay message, dama naan c'est waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla ba ñu Yàlla dimbalee comme ni mu daan tooñee Makan rek. Man Bijou laa jur, yéen dama leen adopté. Donc wax dëgg Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Te njaboot tamit xam ni que carrément kii doomu Gaston la woon. Ba tax na démb ku ñëw di nga xam ne lépp Bijou ko doon def. Ba tey nii tey bokk na ci nii su ma fi jógee nii fa laa delluwaat, ndax munuñ ma leen bàyyi chaque 5 minutes Makan dina ma ne fan nga toll. Donc sant Yàlla la, sant Yàlla, parce que xam nañ ne am nañu vide bu baax a baax a baax a baax, am nañu vide bu baax a baax a baax. Sant Yàlla, kontaan naa.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.